Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel si kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simaleex yu gonjox ma wax leen li xew ci riimaas kon sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bëri duma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Simb bu nara na neex lool mujje naqar. Yëgle kaay gi naan man simb bu nara na neex mujje ay jooy moo xew. Yëgle kaay gi ne gaynde gi ci jëm boppam laa la wax da doon tëb di dal ak prier na mu jëlee elan di daw di sëpp jalañ. Yëgle kaay gi naan man na mu sëppe jalañ nag moom miti. Ubbil yéene kaay bi teg baat ba ah bopp ba na mu ko tebee baat ba lemu. Yëgle kaay gi naan man foofa la yem ni seen ndaw tëdd te kat da doon sëpp jalañ kepp rek dong, maanaam prier, waaye bopp ba la teg ci suuf. Ah, lii de moo ko faat moom kay metti na foo lion yëpp yéemu jaaxle waaru ci mbir mi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay foofa la si mu ba jaare noppi. Mbir maa ngi xew ca fa nga xamante ni moo di ca Dagana dimanche bërki démb le 22 mars la mbir mi xew. Yëgle kaay gi naan man waa ci jëm boppam 30 at la am, ma nga fekk baax ca Ndar gi loola sant ki ko organisé itam loola sant. Yëgle kaay gi naan man autorisation administrative ak lépp lu mu war na am am na acrobatique ba nga xamante ni moom la gaynde ga defa ko lor moo ne jëm nañ ko yóbbu ñoom takk deri gendarme si. Yëgle kaay gi naan man ba nu yëgalee mbir ma ca hôpital ba ngir ñu saytu ko, waaye daal daa mujj ñàkk ba kanam. Seetal lii ndekete yow samedi. Yëgle kaay gi ne ci guddi ci jëm boppam laa la wax bi nit ñi yëgle kaay gi naan man di amal li nga xamante ni moo di seen tabaski ak aka waajal ak def yëf. Yëgle kaay gi naan man ku ne di tar ana naka ngay amalee li nga xamante ni moo di sa korité bi 3 heures du matin di jot. Yëgle kaay gi naan man ci la waa ji di ab sareetier. Yëgle kaay gi ne dawalkatu saret bi ci jëm boppam faat na waa ji le. Yëgle kaay gi naan man waa ji ci jëm boppam ma ngay wóo ci turu booy pula nanu ko faate ca Ouest Foire. Yéeme te doy waar. Ubbil yéene kaay bi, jaasi lanu ko faate. Ki def jéye ji ba pare xam nga nu mu def waa daw ñam ay tànkam fu mu jëm daw. Yëgle kaay gi ne ni pëccët ni jël met waaye takk der yi ci réew askan sunu gaal gi de ak noo mën a def seenub lëkkëj. Bu nu sukkandikoo ci yëgle kaay gi mi ngi naan ma boobaak nëgëni nag gaañaa ngi koy wër moom mi nga xamante ne moo jëf jéye ji la ki faat booy pulo. Fi mu ne ni nag mën a gunoo xam ana lan la ñu jote. Yëgle kaay gi naan man enquête gaa ngi wër di dem. Yëgle kaay gi naan man li ma la mën a xamal daal mooy waa ji fëgg na ko jaase mu faatu. Kana jan bi nañu ko defa yéeme te doy waar moom ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man xale bu am 15 ans ci jëmi boppam eew waay di doom mi ka nga xamante ni moo ko luye néeg ba. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam moo ko fa fekk ku lañ set xutti yaram wa. Waa lii duñu ci wax. Aha kay ndaw si nu jëf jee jële. Yëgle kaay gi naan man ma nga fekk baax ca Canada doxal cey mi la réew ku wax lii wax la ca des ca sànjara. Yëgle kaay gi naan man benn waay ci jëm boppam la ñu fekk mu faatu ci digg yoon. Waa yëgle kaay gi naan man fulaar gana takk ca baat ba nag moo yëm ñëpp jaaxal ñëpp ndax dañ ko xoj mu faatoom. Lu xew loolu la enquête bi wër di xool ana naka la faatoo. Fulaar bi nga xamante ne moo ne ci baatam ñu fekk ko fa ñu takk ko ba mu dëgër lu ko fa def. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo naan man finance publique. Ma ne ko nga ni mu ne ma doxal jëm ca mbir ma. Ma ne ko nga ni mu ne ma dette cachée bi nga xamante ne moom lañ doon wax. Eew waay ñu ne ci ngawti ngawte naan dette cachée Macky Sall ak lu ne ndekete yoo empreinte non divulguée ci jëm boppam laa la wax mi ngi ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne régime bi ndekete mi ngi nëbb laa la wax 650 millions d'euros goo xamante ne laa la wax mi ngi ci aw ndoddam. Seetal lii le la as. Yëgle kaay ne beneen dette cachée. Yëgle kaay gi naan man moo am ëpp law 650 milliards du régime. Yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall waa Abdou Mbow ñoo ngay jóg te naan ñun xam nga lan lañ bëgg ay explication yu mucc ayib ci mbir mi le. Finance Time yëgle kaay gi naan man ma ngay accable régime Diomaye beeg Sonko mi le. Les Échos yëgle kaay naan man du ma nëbb leen wax ji, duma ko xuntoo, dama koy biiral. Ma ne ko nga ne mu ne ma incroyable la incroyable neexut a gëm de waaye mbir mi dëgg la. Hey way Sénégal ci jëm boppam laa la wax àbb na secrètement laa la wax de secret de moom fu mu amee bëgg nu mu siiw 650 millions d'euros. AFC First Abu Dhabi banque la boo xamante ni nangul na réew mi askan sunu gaal mu jël 300 waa ak 350 millions d'euros. Lii duñ ci wax. Abdou Mbow yëkkati ay kàddu te naan lii bombe à retardement dëgg la. Thierno Alassane Sall taxaw te naan waay waay lii dette cachée dëgg la leen ngoon lañ ko mën a jàppee lu dul loolu. Ci jooja la jamono yëgle kaay gi naan maan kii nga xamante ni moo di maire Abbas Fall ci jëm boppam ma nga yëkkati ay kàddu te naan dina tabax hôpital bu mag bi nga xamante ni moo ëpp ca Ndakaaru Njaajal Jóob. Ma ne ko loolo ñaata milliards la? Mu ni ma 12 milliards de francs CFA. Ca dëgg-dëgg bu yëgsee daal dina neex ndax Ndakaaru Njaajal Jóob da ko yittewoo doxal. Ndax xam ngeen ni tey jii ci la Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitum réew mi askan sunu gaal yëgle kaay gi naan man am 2 at ci li nga xamante ne moo di gër na mangile waa mi ngi toogoon. Yëgle kaay gi naan man niki le 24 mars 2024. Yëgle kaay gi ne tey le 24 mars 2026. Yëgle kaay gi naan man 2 at yoo xamante ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na ko ci nguur gi le. Le Quotidien yëgle kaay ma ne ko ci looy wax? Mu ni ma damay dikkaat ci bor bi. Ma ne ko nga ni mu ni ma 422,5 milliards yoo xamante ni yëgle kaay gi naan man moom la ñu leb ci ñaari institut financier yu Abu Dhabi. Yëgle kaay gi naan man moom lii lu ñu ci wax ndax li ber bor bi ci jëm boppam divulgué wuñu ko, tasunu ko, waxuñu ko, kenn dégg ko, maanaam det kase dëgg la ko ñiy jàppee. Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu te naan.
Daa war a leer de. Serif Salif Si yëgle kaay gi naan man ñoom ñépp yëkkati ay kàddu te naan jaaxle nañ de ci conséquences yi nga xamante ne moom la opération bi nar a jur, ndax yàgg-yàgg des na ko fay. May dem di wax ci mbir mi romb Libération yëgle kaay, mu ne ma xoolal waa ji sant Fay, moom ci jëmi boppam li mu defa yéemate doy waar. Ma ne ko Mamour Faye lu mu def? Mu ne ma ca jumaay Arafat ci jëmi boppam ñuy julli li nga xamante ni moom moo di korité. Yëgle kaay gi ne ñu jàpp ko en flagrant délit muy sàcc la nga xamante ni moo di ab téléphone portable. 22 at la am. Yëgle kaay gi naan man banu ko ne ni ko ana lan moo la dugal ci lii le, xam nga lu mu waxa? Seytaane. Ay waay, xanaa fu ñuy jullee korité kay seytaane waru faane nag. Ay waay, ndekete yoo tuberculose baa nga ñuy jeexal. Yëgle kaay gi naan man 480 ci ñoo xamante ne ñoo faatu ci tuberculose bi la ñu nemmeeku ci 2025 bi lee. Relance sub 500 millions de francs CFA ngir mën a renforcer li nga xamante ne moo di xeexub tuberculose bi. Ca dëgg-dëgg mbir mi moom jaaxal na non feebar bi lee. Yëgle kaay gi naan maan lu tolloog 480 yu ñàkk seen bakkan ci menn at. Lii duñ ci wax. Ndekete tuberculose bi mi ngi def effet ci réew mi lee. Lii ñu àbb ca divulgué wuñ ko lool ci la Tribune yëgle kaay ñëw. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma 425 milliards yi duñ ci wax. Finance Financial Times ñoo ko révélé. Bor la boo xamante ne dette secrète mën lañ ko duppee. Gouvernement gee ko jël. Ma nga naan ministre des finances lu tax communiqué wul lile bor bi? Mamadou Bassirou Kébé nga naan topp nit naan bor kese, dette kese, dette kese, ndekete yoo am na empreinte secret yoo xamante ni def nañ ko ci réew mi, amul leen luñ ci partagé. Député bii di Abdou Mbow moom joxoñ ki nga xamante ni moo di premier ministre. Cey mi ngoog. Yëgle kaay gi naan man gaynde yaa ngay waajal li nga xamante ni moo di seen match amical bi lee ngir feetal li nga xamante ni moo di sunu coupe bi lee. Waa ndax xam nga ni Pérou la ñu war a footballal ak Gambie. Source a yëgle kaay naan man lu ma la mën a xamal mooy gaynde yaa nga ca entraînement bu njëkk ga. Ci 28 joueurs yi nga xamante ni moom la ñu convoqué, ñett dong ñoo dikkul. Ubbil yéenekaay bi, Pape Matar Sarr ñëwul, Edouard Mendy, Gana Gueye. Lu ma la mën a xamal mooy dañoo bëgg a woon monde bi yépp que ne ñun ñii ñooy champion d'Afrique ci jëm boppam. Combat Modou Xarañ Lo Sa Thiès niki le 5 avril gi ñu jëm, mbaa yëg nga ko? Sa Thiès a nga naan bu nu dajee ni rénkum suñu premier round ci jëm boppam, bis bu nu dajee match bi dina jeex. Ma ne ko nga ni? Mu ne ma combat bi day tas kay. Yow wattuwul laa la wax seconde ya nga xamante ni moom la combat am diire woon ak Balla Gaye 2, sunu bos ca lay yem, ndax bu nu dajee ma defaral ko. Modou Xarañ Lo nga naan man nag nekkatuma ci yenn pratique yi de, déedéet. Entraîné naa, dinaa ko fulaal, dinaa respecté sama adversaire, ñëw bëri ak moom ci fulla ak fayda. Cooy waay, Siteu mi nga xamante ni yëgle kaay gi naan maan lu ne jiin nañ ko fi ci combat bu mujj. Yëgle kaay gi naan maan dem ma naan daa jël ay mbir ñi nga xamante ne ñoo ŋànk wàllu woowu ci dox ci wàllum làmb. Yëgle kaay gi naan man setal nanu ko moom Siteu, nee ñu doppewul, déedéet. Aj gi nga xamante ne moom lañ doon wax naan des na ko aj Siteu 2 at laa la wax ci jëmi boppam, loola lépp dindi nañ ko, teg nañ ko ci suuf. Siteu doppewul. Ciy loolu seetal lii rek say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkken jëf. Xoolal rek mbirum Siteu mi, gis nga fi mu toll ni bu ko yene woon affaire bi jaaxal ko. Ah, li naan gor as ngor dañ koy jël di ko tuumaal, di ko tuumaal ba dootul jer dara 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 dara. Xoolal Siteu mi rek tey ji bu doon ni lii sonal na ko wala mu indi ci benn problème wala mu def ko ci fu mu jëm te dara dara du ci dëgg, doppewul. Ah, seet nañ ko, seetantal ko, xam ni Siteu mi doppewul. Ah, danee mel léegi nag lu muy jëriñ réew maa ngoog. Ah, te période boobu ku ne jóg naan Siteu day doppewu, day def lii, day def laa. Ah, nit ñi wax ci, ku ci wax a wax a wax dugal sa bopp. Ah, gis nga mi ngi nii te Yàlla. Benn waay buy woo ci turu Mor Seck dañ koo jiiñ meurtre, mu dem prison, moo nittalil boppam yëf yi, déglu leen ko.
Dama ci sawar a wax quoi. Parce que loo dund presque maa ngi dégg nga naan 5 ans, mais ëpp na ko sax.
Ëpp na ko.
6 ans.
6 ans.
6 ans, dégg nga.
6 ans de 5 ans laa def de longue détention préventive, si cinquième année bi lañ ma àtte. Au courant du sixième année quoi. Moo tax ma ne 6 ans quoi. Ñu ngi ma incarcéré woon le 14 août 2018.
Loo def?
Dañ ma incarcéré woon.
2018.
Waaw, 2018.
Loo defoon?
Ci benn problème meurtre boo xam ne sama yoon new si. Benn personne bi ñuy wax Aliou Sow.
Seetal loolu. Defoo waxoo ñu tëj la.
Moom dañ doon suivre ci benn enquête concernant benn personne bi ñu reyoon côté garage bi bu tudd Ousmane Diallo. Doon liggéey, nekkoon agent de l'état civil. Dañ ko reyoon rey bu ñaaw sax, anam bu ñaaw. Man biñ ma wanee photo yi tribunal, sama yaram sax dafa mel ni maa moom ñoo bokk ndey ak baay quoi, parce que war nañ ma sept photo yoo xam ne biñ ko reyee, maanaam ni ñu ko fekkee, ni anam biñ ko fekkee la.
Oh.
Anam mu doon anam bu ñaaw.
Laa ilaa.
Mu doon loo xam ne naqarul naa ko bi ma taxawee tribunal.
Wallaay ndeysaan.
Aliou Sow nag, gars yi waa police centrale ñoo ko doon wër si semaine boobu. Semaine boobu yëpp ñu ngi koy wër, mais xamante woon nañ avant quoi. Léegi ñiy déggante si semaine boobu comme ay ami. Comme maanaam ñi ni ñuy déggante téléphone, di déggante kii téléphone, di déggante téléphone. Ndekete gars yi ñu ngi ko def sur écoute ba pare def ko localisation di ko wër. Concernant si meurtre boobu.
Ba niñ koy jàppee à Ngeexox, extraire ko foofu, yóbbu ko police centrale. Biñ ko jàppee, comme ni ñuy waxtaanee ci réseaux sociaux yi rek, ci WhatsApp ak yooyu noonu, parfois nga dem fenn photo wu envoyé sa xarit wala kii. Mu doon lu dangereux rek, mu doon lu dangereux, ma si ñaax nit ñi.
Waaw, surtout.
Ñu wàññi di ko def.
Bàyyi leen ci xel.
Léegi jamono ji dafa changé quoi.
Dafa changé.
Waaw, dafa changé.
Changé de.
Si loolu noonu.
Waaw.
Biñ ko gaa yi jàppee, le policier yi dugg si ay photom, galerie am, gis si samay photo.
Waaw.
Policier bi ko jàpp di tuddoon à l'époque, nekkoon chef ber à l'époque, Abdoulaye Diouf. Bi mu ko jàppee, kooku xam na ma quoi.
Waaw.
Parce que sama ginnaaw koñ soriwu ma noonu, fa la dëkk. Ne kii Mor Seck la. D'après après Aliou Sow moo may nettali loolu quoi. Ne kii Mor Seck la, kon yéen ñaar yéen a ànd def loolu, xoolal lu mel noonu.
Aliou déchargé na la.
Ay waay, kii nin ko jàppe Waay, ay waay, kii nin ko jàppe
Ñoom ñoo ko forcé pour mu dugal ma ci crime bi.
Mu chargé la.
Waaw, pour mu chargé ma.
Ay waay.
Si noonu man may doxi samay occupation, jóge Saly dans la nuit du, du ma ko fàtte mukk, parce que loo deful moom doo ko fàtte. Dans la nuit du 7 au 8 lañ ma jàpp. Crime bi mi ngi am dans la nuit du 31 au premier.
Waaw.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi si semaine boobu noonu. Léegi yëpp ñu ngi doon wër Aliou Sow.
Waaw.
Man nag ñu ngi ma jàpp dans Aliou Sow lañ njëkk a jàpp avant ñu maa jàpp.
Waaw.
Man ñu ngi ma jàpp dans la nuit du 7 au 8.
Waaw, parce que biñ ko jàppee lañ xool téléphone am. gis ci say photo.
Dama jógee Saly à 2 heures du matin.
Waaw.
Mu tombek jour samedi. Jógee Saly à 2 heures du matin, demoon boîte, comme ay jeunes, ñun moom ay jeunes lañ, xale yi ndaw lañ. Demoon boîte, léegi jour boobu liggéey moom, ma ne xaaral ma dem féexal sama dem loisir. Bi ma jógee Saly ay 2 heures du matin, ñëw jël taxi ñëw ba sama koñ, ma ne xaaral ma wàcc. Bi ma wàccee, ndeke rek policiers yi encerclé nañ zone boobu yëpp.
Laa ilaaha Doo ci xam dara.
Te man xaw ma ci dara. Ma duggee sama koñ, comme koñ bi nga dëkk rek, lu fa gaare di nga xam ne oto bi fii la dëkk, nit ko fa toog di nga xam ne kii fa la dëkk. Bi ma ñëwee dugg si koñ bi laa gis benn policier, koo xaw ma ko woon sax, ndekete man la doon fiile di ma bàyyi xel. Bi ma ko rombee, nuyu naa ko, ne ko salaamaaleykum, mu fay ma. Ma dem ba sama buntu kër, ma toog, ma ne kii de xaw ma ko si koñ bi, xaaral ma toog fii ma bàyyi ko xel tuuti. Ma ni ma sëggee sama téléphone di connecté rek, léegi Abdoulaye Diouf moom bi doon wax Aliou Sow chargé Mor Seck, dama siggi nii rek yam si moom, mu dox di ñëw, ñëw rek téye ma, ne ma Mor Seck daanu nga. Ma ne ko daanu comme nan? Waaw, daanu nga mooy comme quoi que ne moom dafa damaa jàpp quoi.
Te langage la ci ñoom.
Langage la quoi.
Daanu nga.
Ne ma an sa néeg. Ma ne ko lu xew ba pare? Mu ne ma yow bul expliquer dara, jiital ma noonu, manote ma. Beneen policier bi ma romboon tamit ñëw, ñu dugg suñu kër, escaladé sans mandat di Waaw, sans mandat.
Sans mandat.
Mu doon loo xam ne man xaw ma jarul sax ñu si dugg quoi.
Waaw, fekk fa say waajur.
Ta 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 ta.
Samay digg nawle dugg sama nekk jaxat jaxat. Heureusement amul benn matériel buñ fa fekk provenant du crime. Maanaam biñ ne diw mi dee moo ko moom. Ñu dugg perquisitionné, ñoom li ñu def noonu sax moom gën a setal, malgré nekkuñu si yoon, mais moom gën a setal.
Surtout
Ñu dugg sama nekk fii, xool ba sonn, gisuñu dara. Après ñu ne ah, nañ dem. Ñu lañ ci lañ ma monoté, yóbbu ma, woo oto bi. Boobu oto bi nekkul woon foofu, nekk ñu ngi ma doon fiile AP. Woo oto bi, oto bi ñëw police centrale, soriwu ma foofu. Ñu woo ko mu ñëw, yem ma si ñu dem. Bi ñu demee si poste bi, poste police bi.
Waaw.
Ndekete Aliou Sow dañ koo làq feneen quoi. Man ba léegi xaw ma nu mu demee de, nangu expliqué bi. Man bi ma ñëwee ba ci police bi, si la tijji téléphone Aliou Sow, ne ma xamee nga téléphone bi? Ma ne ko non, non, téléphone bi xamee wu ma ko de. Mu def nii, dugg ci galerie bi, génne photo Aliou Sow, mu ne ma xam nga kii? Ma ne ko waaw, kii xam naa ko kay. Mu ne waaw, loolu laa bëggoon a xam, yéen ñaar kon yéen a def crime bi, yéen a rey agent de l'état civil bi doon liggéeyee mairie.
Eh waay, loolu nag daa yomb nag gars yi nag, loolu nag yéen duñ ci wax nag.
Te yow Xamoo lu mu def.
Boobu xamoo lu mu def.
Waaye yow xamoo lu waa ji def.
Yaakaar naa ne Man su ma defoon crime.
Ay photo kese. Moo tax gars yi il faut ñu moytu de.
yëg ne yëg ne Aliou Sow ci semaine boobu yëpp ñu ngi Waaw, su ma defoon crime, xam ne lii man maa ko def, te crime bi maanaam fi ñu ne fa la amee ak sama ko jox soriwul, xam ne lii man maa ko def, yaakaar naa ne dinaa tal leneen lu dul Aliou Sow.
Doo dégganteeg moom.
Ngeexoo la dëkk, moom dëkkul Mbour, mais man crime bi fi mu amee man sama presque sama koñ la. Mu doon loo xam ne dafa sali sax sama image. Da ngay dox sax nit ñi di la bàyyi xel.
Waaw, surtout.
Naan malgré acquitté nañ ma, yoon setal na ma.
Yow dañu la seetal,
Dañu ma seetal, kenn toppewu ma dara. Dama taxaw so dama leen a sonaloon nag, mayu ma leen dara de. Man jour bi ñu ma placé mandat dépôt, damaa xëy le lendemain grève de la faim. Jusqu'à bi may taxaw jugement.
Biñ ma joxee kayit ne ma da ngay taxaw, si laa arrêté grève yi.
Da nga doon grève de la faim.
Waaw, Pam Ndiaye kay yàgg naa ko di ko woo.
Grand sa grève de la faim 5 ans, 6 ans.
Waaw.
Ah grand, yow.
Li ma lay wax, tu peux vérifier, nga def recoupement, nga dugg si YouTube.
Non, mais da nga wax lu am solo. Muy biñ lay jàpp, Aliou Sow lañ njëkk a jàpp.
Ay waay, yéen lii réew mi toj na de, gars yi. Dégg ngeen.
Ñoom ñoo ko doon charge. Yow da nga mas a am problème ak Ablaye ba tax ko dossier bi mu impliqué wu ci, wala mosoo am problème ak moom?
Effectivement, parce que Ablaye Diouf.
Waaw.
Ñoom souvent dañuy ñëw dañuy ñëw def descente ci koñ bi.
question baax
Bu ñëwee descente ci koñ bi, am nga secteur fi ma dëkkee Coose, maanaam dafa rëb rëb goo xam ne boo xoolee sa kankurang yeeg lépp fa lay am. Ñoom dañ fay ñëw di fa def ay patrouille. Bu ñu fa ñëwee nag, booy di leen sonal souvent. Booy sama koñ bi, sama kii, sama alignement kër lañ dëkkee quoi. Ba maanaam heure bu fu mësaan a ñëw, day demander à ce que maanaam képp ku fa toog mu kii, képp ku toog si koñ bi.
Ñu jàpp la.
Waaw, ñu jàpp la, même boo yoree carte d'identité ñu yóbbu la.
Maanaam ñi nga xam ne dañuy toog, booy yi nga xam ne dañuy toog seen
D'accord, kon da ngeen am fu ngeen jaar quoi.
Du ñuy singale.
Merci.
Police lu mu wàcc wàcc foog ñooñu dem.
Merci beaucoup.
On l'a tous vécu suñu quartier yi.
Merci beaucoup.
Donc yow da nga bokk ci ñi nga xam ne da nga weex dunk.
Voilà, man nag noonu la demee nag. Man moom ma toog si booy di comme moment boobu, man instant bi mën naa ne si kaso sax laa màggee. Moment man bi may dugg kaso, est-ce que amuma 22 ans? Waaw, 22 ans. Bi may dugg kaso, 22 ans la am, 95.
Affaire bi yow règlement de compte nga ko jàppee.
Règlement de compte laa ko jàppee, parce que damay remercier, j'en profite pour remercier les magistrats, parce que ñu ngi def liggéey bu am solo. Ñu ngi def liggéey bu am solo, parce que lii rek day final ne maanaam am na benn modification wala am na lu ñu war a vérifier si lan moo tax lu toll ni chambre criminelle, lu toll ni crime. Ah, nga ñëw taxaw tribunal, ñu setal la, parce que magistrat yi xool nañ ne xam nañ ne lii yanuwul maanaam. Te dal na, du man kese de, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci prison yi, dal na leen. Ñoo xam ne dañ leen di chargé, yóbbu leen, bu ñu ñëwee juge d'instruction bi da leen di bàyyi wala procureur bàyyi leen ci tribunal bi.
Man li ma bëgg xam par rapport ak
Gars yi, lii faaw ñu def ko ñaari partie. Ah, demee incha Allah ñu dégluwaat, parce que faaw ñu topp ko topp ko ba mu jeex tàkk. Ca réew maa ngoog de. Mor Seck mii de lor nan ko, tëj ko ci dara. Kii xanaa buñ ko bàyyee mu ñibbi day xaru. Ah, yuuxu kay dina ko fa def. Tëj la 5 at jàpp 6 ba pare ñun lay rien rien. Eh waay, gaañi ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.